Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.
Aleykum wa rahmatullah. Ñu yegg suuf te teewlu te diglu ndigalu sëriñ bi, ñu bàyyi wax ji. Bokki taalibe yi, sëriñ baa ngi nuy nuyu sëriñ Amdi Khady Fall moom sëriñ Assane Fall, jëwriñi maam Cheikh Ibrahima Fall. Muy am nuyoo bu ànd ak cant, ànd ak ngërëm, ànd ak ñaan ak xol bu sedd ak xel mu dal. Mu jël nuyoo boobu nag teg ko ci loxol rakkam ju baax bii di taalibeem di jëwriñam, muy Sëriñ Saalihu Fall moom maam Cheikh Ibrahima, moom Cheikh Mamadou Moustapha Fall mu maam Cheikh Ibrahima Fall, ñu gën koo miin ci Sëriñ Saal Faat Sow. Sëriñ Saalihu ànd ak rakkam yu tedd yii, ñoom itam di mag yi Sëriñ Cheikh Fall mii, waaye ñu wóolu ko, ñu jël kàddu gi jóge ci Sëriñ Amdi Khady Fall teg ko ci loxo seen rakk ju baax jii di Sëriñ Cheikh Fall, ñu gën koo miin ci Sëriñ Cheikh Mbacke Fall. Yàlla kóoluteel gi gën a yàgg Fall. Sëriñ bi nag, Sëriñ Cheikh Mbacke Fall nag, moom itam nañ lu doon di dimbali, mu jox ma ndigal ni kàddu yaa ngoog, wax ma li ko Sëriñ Saaliw wax nii naa ko jottalil bokki taalibe yi ak sangu si tedd ci fi nekk. Sëriñ Saaliwu Fall ne na moom Sëriñ Cheikh Mbacke Fall ak magam yu baax yi mu àndal ak seeni rak ak seeni doom. Sëriñ Amdi Khady Fall dey moom ni na lan mooy pos-posam, nee na lu mu def lu ne Sëriñ Amdi Khady nii ak cant rek laa ci jublu, cant rek laa ci jublu, lu mu mën a doon. Nee na la ca dolliku mooy gën a feeñal yoonu maamam. Nee na la ca dolliku mooy yeggali yéenay baayam. Nee na la ca dolliku mooy bëgg ñi Yàlla ma ne gan bu ñu gisee liggéey Sëriñ Tuubaa bii, ñoom itam ñu dugg ci ba mën a jariñu tey, mën a jëriñu ëllëg. Ne loolu rek mooy pos-posam ci liggéey bu mu mën a doon. Te Sëriñ Amdi Khady Fall nag ne na yëg na ni yéeneem jooju ak pos-posam boobu moom yéen a bokk yéene, yéen a bokk pos-pos. Nee na seeral na ko ñépp itam, muy rakk yi, muy doom yi, muy kilifa ya nga xam ni saa borom dafa jaar leen ci darajey maam Ibrahima Fall, mu jóg seeni maam mbooloo wala seeni baay. Nee ñoo ñëpp sëñ bee ngi seere ni ak bokki taalibe yi nii yéene ji mu am ci liggéeyu maamam bii di ndigal. Nee na yéene jooju yéene ci bokk yéene. Nee wax ngeen ko, dégg na ko, jëfe ngeen ko, gis na ko, kon nag seere na ko. Nee na muy doolee dénk boppam, di leen dénkaat, di ñu dénkaat, ci boppam la ko tàmbalee, ne kon nag yoon waa ngoog. Te nag borom Tuubaa wax daal nee noonu rek la fas yéene. Ne waajuram bu baax wa Sëriñ Fallu Mbàkke da daan wax ne àdduna sépp benn bis dong la, démb jàll na te suba ñëwagul, àdduna sépp tey rek. Ne kon nag tey tey ngi nii, xanaa bu suba mu fe fas yéene suba raw tey rek, ne ko ko baax waxe. Pas-pas ba mu am nag, te mu yëg ni ay rakkam am nañu ko, ay doomam am nañu ko, seex yi mu àndal am nañu ko, njabootu Maam Cheikh Fall bi taalibe bi yëpp am nañu ko, ba ci sopp yi ak wëlëre yi. Ne dal na am xelam, seet na ab xolam. Nii lii nag moo cosaanul yoon wi. Ak yenum ndigalul lislaam bu ñu la ko yenee.
Ñay seen yen ba mel ni diis na, nga jël yen bu toll ni bot boobee nga doon ñu doon séenu, tegaat ko ca kaw yen ba, yenu ko, yen bi dina xam ne di ko yóbbu fa mu jëm. Te ne ànd ngeen ko moom yéen bii ne lii loolu la firndeel. Ne loolu nag seen maam ko sose woon yoon wi, ndax seen maam ci lu wér ñépp xam na ni borom Touba doon na ko gorlooy xer, mu takk say woo xam ni ba mu ko bëggee jël kattanu sayir ga mu aman attunul yen ba, mu jël kattanu sayir ba teg fee, fëcce teg ko neer tas say ba, taxanaat say wu ëpp woowee mu attunul woon ci sayir, yenoo ko pos posu baatin ba mu ko yenoo pos pos ba mu ko ne yëkkat ca kaw la ko fekk. Nee loolu seen maam ko fi indi woon. Nee loolee nag mooy yéen bii nga xamante ni fukki ndab ak ñaar kepp moom la ku baax ki santan maam si Ibrahima Fall mu di ko def. Ngeen jëlaat yeneen say yu ëpp say yu fukki ndab ak ñaar tegaat ko ci. Nee loola nag dalal na am xel ànd bi ngeen ànd ak moom, yéen di ay rakkam di ay doomam, muy seex yi muy taalibe yi, am xelam dal na ak xolam sedd na. Nee mi ngi ñaan ci barke maamam ju baax ji nga xamante ni moo leen boole, yéen leen Yàlla gën a tëbb kàttan. Nee na mi ngi ñaan yéen leen Yàlla gën a sàmm, mi ngi ñaan yéen leen Yàlla gën a wattu. Ne yéen ñëpp kenn ku nekk li nga yéene ci sa yoonu maam bi Yàlla nga fa egg ak moom. Loolu bokk na ci xanaa nuy ko sëñ bi dama doon ubbil ko baax. Waaw, kon nag dab yi ni mu tëdde tey war koo jàll ci njabootu borom Tuubaa gi, ñu jox ko sëñ Daam Sooda mu leeral ko, nu bàyyi ko xel, nu diglu.
Asalaam, ñu ngi nuyu kilifa yi fi teew yëpp, di suñuy kilifa, di suñuy wajur. Ndab yi nag nii la demee tey. Yàlla def na 169 ay ndab ñoo fi teew. Loolu li nga xam ne moom la ñuy taxawu bis bu set mi ngi nekk 111, muy 111. Kon ñu gis ni 58 dolli ko na si tey si ay yokk ñoo xam ne dañoo am yéene dégg woote sëriñ bi, xam fa mu jëm, ñu fekk si ko fa, defar ay ndab ba mu mel ni ko sëriñ bi bëggee, nu indi boole ko si liggéey bi, nu war koo yóbbu jëbal ko njabootu sëriñ Tuubaa bi. Sëriñ Cheikh Assou Ndiaye wax nu leeral ko 169. Ñu wax ni 35 danañ dem Njaareem ak lim bee ñuy jàkkaar lool mu féete ndijoor ci ay toftal lu mel ni ay fruits ak boisson. Su ko defee 134 dana dem Touba incha allah, mu ànd ak lee nga xam ne moo féete sunu càmmoñ. Loolu la sëriñ bi waxoon ni ndigal loolu la ñu am nu leeral ko. Sëriñ maam Cheikh mi nga xam ne moo jiite liggéey bi fii si mbaar mi jox ñu xibaar yi nga xam ne moom lañ doon jottali, sëriñ bi wax nu jottali ko. Kon nu xam ne 169 bool lañ am tey, 35 mooy dem Njaareem incha allahu, 134 mooy dem Touba, ànd ak lee nga xam ne mooy li koy taaral, moom it ñu saytu ko bu baax ni ko sëriñ bi bëggee. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer. Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.